Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi leen nuyoo ziyaale yéen ñi safoo di seetaan seen site Leral.net fii si Touba. Ginnaaw bi sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Tey nag ñoo ngi fii si daral bu garage Daaru Muxti, di fas yéene leen leeralal li xam ne si ne moo am si biir daral bi ci jënd ak jaay bi, xam ne si ne seer na ak seerut. Kon damay ànd ak sama caméraman ñu ñëw dugg si biir leeralal leen. Asalaamaaleykum papa, nuyu naa la bu baax a baax.
Sama jarbaat, sama sët, maa ngi lay nuyu, di la doyam nuyu bu baax, di la sant, di la gërëm. Ah, li nuy nekk de moom moo di ne xar yi cher na, xaalis amut, ndax xam nga fi ñu ne jamono ji neexut, ndax loolu ñuy wax mi ngi fi réew mi, kenn ñi mënut a dem fenn, ndax lii nga def sax da ngaa baax, waaye kon doo mën a ngoo jege. Waaw, loolee ba tey noo ngi ci sant bu baax a baax ak sa gëm Yàlla dong la nag yaa ki nga àndal, ndax yor 10,000 ñu la xarum 100 000 fi ne ak 75, ah loolu du neex, ak xarum 200 000. Xam ngeen tubaab ñoom tàmmuñu yooyu, kër sëñ ba lañ ko bëgg a yóbbu, tey it njaboot ga ca kër ga am nañu jëne.
Te xam nga ni jamono ji demee ren moom ku ne xam na ko, moo tax yi ne xar yi yombuñu ndax bariwuñu itam, moo tax fi mu ne njaay mi demeegul noonu daal. Ah, ni mu mel de mën naa bu ko masaan def de, bu fekkee jënd nañ war a jënd mën naa manqué, waaye nag nit ñi ba léegi rek xam nga man geeg niñ daan jëndee am na noo xam ne boo ko bëgg buñ ko daan nañ ko daan jëndee buñ ko yorut duñ ko mën a jëndee noonu.
Sant Yàlla bu baax, sant Sëñ Tuubaa rek. Mi ngi jaar ndànk-ndànk rek, mais ñu waaw mi ngi jaar ndànk-ndànk rek incha allah. Way
Ndax client yaa ngi ñëw jamono?
Ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, waaw, ñu ngi ñëw.
Ba xont bi seeru?
Seer na moom, seer na waaw.
Waaw, saako ngooñ jamono ñu toll nii ñaata ngeen koy jëndee?
4000, 4500, 4500.
Kilo repas?
250.
250.
Way mboq 225. Way.
Xar yi moom yi ci gën a gàtt.
Waaw.
Ci prix yi ñaata la?
Bi 30 lay jar.
Waaw.
Bi 125.
Waaw.
Bu dee 115 ak 100, loolu rek moo fa am waaw.
Bi ci gën a gàtt daal 100 la.
100 la yem waaw.
Ah, xar Dama laa fekk ngay waxaale xar.
Way seer na, seer na waaw.
Waaw, xar bi de maa ko jënd léegi 13. Waaw, sama waaw seer na, waaye xar yee manqué te boo ko jëndut ba day gën a seer rek. Ah, daaw la amoon daaw kii daaw am demoon nan ba di ko jaay 16. Ren nag gannaaw dox nga ba yor xaalis sa soxna su tabaskeegul ma jëndal ko ko 13. Waaye xar yi li muy bari bari yombut, xaw ma nag liñ ko jëndee la xaw ma, waaye yombut moom. Waaw, ku topp bari waay gii rek mën ngaa dem a dem ba bañ a tabaski, ndax xar lu mu tuuti tuuti ñu ne la 13, 15.
13, 15.
Waaw, bu lu mu bu dee ay yooyu 100 000 yi daanaka xaw nga koo mën a comme ku woman muus rek. Xar yi daal seer na lool lool ba àgg ci lool.
Ku xirul daal boo bu nga tollal di nga ko am moom. Waaw, moom daal kenn ku ne moom boo seetee ba nga tollal da nga ko am moom.
Xar moom bi ci gën a yomb fan la toll fii?
Ah, 50, 60 daal am na fi. Waaw, ba ci 90, 100, 150, 175.
Xar bu ñuul bii nii.
Bu ñuul bi jox ma boobu de mën naa jar 32 moom. Waaw, non waaw ba bëriwul de, bëriwul de, bëriwul de. Téema laa tegal junni bi kon boog, téema laa tegal junni bi. Ah, 20 moom gàtt na moom, raw naa sama jël. Waaw, raw naa ko de bu baax moom. Waaw, li ngay baax lépp de raw naa 20 moom. Teeg maa jox 145. Waaw, bëriwul de. Woo ma. Ah, gàtt na de, gàtt na de, gàtt na lool kay. Xaru yar laa lay jaay yow itam. Waaw, lii du xaru caawa de.
Ah, xar yi seer na trop. Salaamaaleykum tonton, maa ngi lay ziyaare. Ba yaa ngi si jaamu. Xar yi moom instant bi moom man de damay jënd xar.
Da ngay jënd, bismillah.
Waaw, xar bi ñaata lay jar?
Xar bi.
Ah.
Defal 12 ma.
12 seer na yow tamit nag, 12.
Waaw, 12 kay seeru ci xar bi.
Ah, 12 seer na de.
Xanaa xamoon ne bii benn melo.
Waaw, ah, benn melo de la moom de laa gën a bëgg nag.
Waaw, benn melo la nag.
Benn melo daa laa gën a bëgg moom. Mais doo ko wàññi. 8 nag.
8.
Ah.
Ah, xeeb na juróom.
Ah, xeeb nga ko.
Ñeme woo ci 11.
Ah.
Ñeme woo ci 11.
Tegal sa loxo foofu ba ñëw. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Dégg ngeen li borom xar yi wax ak clients yi xam ne si ne ñooy jënd xar ginnaaw bi ñu duggee ci daral bi ba génn. Ndax xar yi seer na seerul, xar yi yomb na yombul, xar yi rëy na tuuti na, waaye xaw na. Daral bi nag mooy daralu garage Daaru Muxti. Tey ñu ñëwoon fii amal leen benn reportage. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm.